Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit, est-ce que xam nga ni sa xol bii dafa am ci yow ay àq? Est-ce que àq yi sa xol am ci yow, est-ce que xam nga ko? Kon bokk na ci àq yi nga xamante ne suñu xol am na ko ci ñun, mooy ñu koy ñaanal. Ndax xol dañ ko war di ñaanal, ndax mooy li nga xamante ne lii ci doomu aadama, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam melale, bu baaxee lépp baax, waaye itam bu bonee lépp bon. Moo tax sax nit ñi pour ñu émerger, am réew pour mu émerger, suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ko tënk ci baaxu xol yi. In ya'lamillahu fi qulubikum xayra yu'tikum xayra. In, gis nga, in xarf chart, mooy su fekkee ni defar ngeen seeni xol ba mu baax, xol yooyu su fekkee ni baax na rek, su boobaa xol yi bu émerger rek lépp day daal di émerger, ndax dama leen di yombale lépp, jox leen bépp xeetu yiw. Mi ngi noonu. Kon ñàkk liggéey geeg ñàkk nangam nangam, problème ñàkk geeg feebar yeeg yu kenn xamul, yooyu yëpp li ko waral mooy xol yi am problème. Kon bokk na ci àq yi nga xamante ne yi suñu xol am na ko ci ñun, kenn ku nekk war ci ko mooy ngay ñaanal sa xol. Moo tax ñuy fekk suñu yonent ba, suñu soppe salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu bokk ci ay mbiram mooy da daan ñaanal ab xolam: allahumma thabbit qalbi ala taatik. Gis nga ni ñaanal ab xolam Yàlla saxal ko ci topp borom bi tabaraka wa taala. Waaye itam dégg nga, allahumma tahhir qalbi, gis nga daan na ñaanal suñu borom tabaraka wa taala itam mu setalal ko xolam, laabalal ko ko, nga xamante dara du ci nekk. Mi ngi noonu loo xamante ne dégg nga mooy feebar yi nga xam ñooy ne ci xol. Waaye itam ñu fekk ci alquran: rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Gis nga, yow Yàlla, ñi ngi lay ñaan bul jengal suñu xol mukk, dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ne teg nga ci ñu yoon. Mu ngi noonu. Kon xol boobu dañ ko war di ñaan. Looloo tax tey ñu indil mbokk yi benn ñaan boo xam ne bi ñu ngi ko tibbee ci ñaari aaya. Ñaari aaya ñu ngi nekk fële ci suratul xujuraat. Suratul xujuraat mooy 49e suura, ci verset 7 jàpp 8. Ñaari verset yooyu, aaya 7 jàpp aaya 8. Kon aaya boobu lañ leen tib dem tibbal leen fa ab ñaan, ndax aaya yooyu borom bi daf cee tudd ñetti mbir yoo xamante ne moo koy def, muy xabbaba, zayyana ak karraha. Xabbaba mooy bëggloo, zayyana mooy moom mooy taaral, karraha mooy moom mooy bañloo. Kon xabbaba mooy moo leen di bëggloo ngëm Yàlla, wa zayyanahu fi qulubikum mooy itam nag ngëm Yàlla boobu moo koy taaral ci seeni xol, wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan. Waaye itam yemul ci loolu, moom mooy ki nga xamante ne kii moom mooy bañloo ci yéen li nga xamante ne moom mooy ak caay-caay ak mbonte. Mi ngi noonu. Kon a ñaan googu ñuy tibbe foofu mooy lan? Mooy allahumma habbib ilayya al iman wa zayyinhu fi qalbi wa karrih ilayya al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min arrashidin bi fadlika wa nicmatika ya alimu ya hakim. Kon nag ñaan gaa ngi noonu, del góorgóorlu di ko ñaanal sab xol. Mi ngi noonu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqain axara insha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.